Audio Jungle.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi seetaan suñu site bi di firiinfo.com. Nag tey ñu àggal leen ci Fosco bi nga xamante ni mooy école franco de Médina Tahirou. Moom école franco de Médina Tahirou nag, ñoom ñoo amaloon seen Fosco. Waaye Fosco bi nag, ñi nga xamante ni ñoo si daa doon teew di waa IEF, ñoom tamit daa doon nañ si teew. Waaye nag bés boobu ñu daa doon ko tuddee ki nga xamante ni mooy monsieur le maire de Alioune Badara Ly. Waaye nag moom monsieur le maire de Alioune Badara Ly nekk fii si département bu Koungheul, moom nag moom lañ tuddee woon bés bi. Waaye nag bés bi nag, ki nga xamante ni mooy di principal bu école.
Population bu Médina Tahirou safoo xale yi, tout tànk yi, mais ànd ak équipe pédagogique am, ay jàngalekat yi nekk ci maître arabe yi ak maître français yi, di def liggéey bu am solo ci biir école bi. Xañ na xamu leen ko yéen, waaye ñi nga xam ne tey ñoo seq ak moom liggéey bi, muy waa inspection ak CODEC bi nga xam ne mooy Cheikh Lo Fall, jàngalekat yi nekk ci département bi xam nañ ka moo Demba Sall Ndiaye. Ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax, parce que moom moo war a def discours. Voilà un homme de principe, un homme d'engagement, engagement sans faille, engagement boo xam ne xam na fu muy commencer mais amul fu.
Ñëpp di wax ne vraiment kontaan nañ trop tey teew fii ci Médina Tahirou, parce que dëkk bu ñu xam la, dëkk bu ñu miin la. Ci turu Alioune Badara Ly, maire Koungheul, ñi may wax monsieur Wagne, ma yor commission éducation, njàngale mi ak formation professionnelle ak langue nationale, ànd seeg Alaaji Moussa Pomane mii di responsable COJER jeunes yi, di ànd ak Alioune Badara Ly, ànd seeg Fatou Lay Ndiaye mii nga xam ne moom mooy magu monsieur Ndiaye, moom it mu doon présidente commission santé bu commune bu Koungheul. Li ma doon wax ci français mooy Alioune Badara Ly mi nga xam ne moo ñu yebel, doon Alioune Badara Ly bu commune bu Koungheul, donc Alioune Badara Ly bu département bu Koungheul bi yëpp la boole, ndaxte école Médina Tahirou, ku nekk xam na ne ci commune Fass Cekkeen la bokk. Waaye tey yabal na fi délégation, ndaxte dafa am kóllëre ak worma ba nga xam ne séq na kook seen directeur bi di directeur Ndiaye, doon ku baax. Di wax ne Alioune Badara Ly ak nam ñu yabale, ñun kontaan nañ trop, ndaxte fekk nañ fi directeur ba nga xam ne école bi am na ouverture ak communauté bi, di ko ci ñaax mu gën a continuer, ndaxte léegi école bi ak communauté bi ñoom ñooy ànd, ndax xale yi mën see gis seen bopp. Di ko sant moo ko équipe pédagogique bi fi nekk bi yépp, muy ñuy jàngale nasaraan ak ñuy jàngale arabe bi. Di wax ne comme nu ko suñ doyen waxee, doon def conférence bi léegi, di leen wan ne am na la nga xam ne wax na leen ko, di leen wax njàng nu mu amee solo, ndaxte fii la dalee baax. Tey Yàlla dogal ci kàttanu Yàlla mu ñëw ba fii di firi la nga xam ne moom la fi jàngoon. Kon boog ñu ngi koy ñaanal ñun ñëpp, Yàlla nañ Yàlla may fanu gudd ak wér-gu-yaram, fekk ko ay déwéni déwén yaa ba école bi dem bokk ci école yi gën a màgg ci école Sénégal gi yëpp. Yàlla mën na ko te Yàlla dana ko def. Di remercier ñëpp ña nga xam ne ñoo fi teew ci turu Alioune Badara Ly, di leen wax ne kontaan na. Monsieur Ndiaye, di la wax ne Alioune Badara Ly danañ ko wax mu gën a yokk jàppale gi fii ci école bi, ndax mu gën a mën a développer bu baax a baax. Di ko wax ne moom département bi yëpp la fi nekkal, même bu commune ne. Ñi ngi sant ñëpp, di sant suñ conférencier bi, di wax ne dégg nañ fi vraiment njàngan mu am solo, te yaakaar naa ne ñeneen ñi ci gannaaw tamitam ñu ngi ñu xam la ñoom it, képp ko nga xam ne ku ci jëloon wax rek def conférence, ñoom oustaz Ngiraan ak ñoom oustaz Guèye, ñi ci gannaaw ñëpp miin nañ leen, xam nañ leen. Yaakaar naa ne ku ci jëloon parole, yaakaar naa ne dana def conférence bu mucc ayib. Di wax ne Cheikh Ndam, kontaan nañ trop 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 ci vraiment ci teewal fi Alioune Badara Ly, ndaxte dañ ciy sawar, ndaxte moom développement école yi la fi nekkee. Di wax ne ñu ngi gërëm ñëpp ak sama àndandoor yi ma àndal ak ñëpp. Ñu ngi ñaanal école bi jëm kanam, di ñaanal ñu fi nekk ñi, Yàlla na Yàlla dogal wala président de la République jóge fi ci kàttanu Yàlla. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, ñun ñëpp ñu fekk ko, tal ko, mën ko. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne vraiment je vous remercie, merci beaucoup.
École de Médina Tahirou. Félicitons tous ceux qui ont participé à cette belle formation, les autorités de l'IEF de Koungheul, les enseignants, les camarades et les habitants de Médina Tahirou. Vive l'excellence dans la compétence scolaire. Bonne chance à tous les candidats Au CFEE et à l'entrée en sixième.
Waaw, damay jéem rek, waaye xam naa ne wax ci wolof moom lu jafe ci man la. Waaw, maa ngi commencé par nuyu suñu kilifa, inspecteur départemental de Koungheul, suñu maire commune, monsieur Mohamed Dieng. De passage, dañ koy remercier waat parce que moom ci jaajëfal ko lañ dëkk, parce que ku taxawu école la, ku taxawu école, nekk ci service école, te lu ne mu ngi koy jéem ci école. Ñun daaw lañ fi ñëw, waaye dañuy jot fourniture scolaire ak matérielu école yépp balaa école di ubbi. Waaw, loolu moom presque toujours une semaine avant dañuy woo suñ président parent d'élèves yi dem Fass Cekkeen, ñu jox ñu suñuy fourniture. Te aussi si biir fourniture yi yemuñ sa, lépp lu xale yi di jàngee da koy joxe, daf lay jox matériel école. Ren sax daf ñoo mujj jëndal, je crois, photocopieuse bu bees ak vraiment lépp loo xam ne matériel bu siy dem la. Mu nekk loo xam ne tam am na coono yu bëri yu ñu wàññi. Donc je parle sous contrôle de mes collègues que je salue de passage. Sama naataango yi mun nañ ko seet, ku mel ni suñ collègue bi ñooy waajuru xale. Donc ñun Médina dañoo am benn côté boo xam ne dafa particulier. Ñun xale yi ñu yor fii, ñu ñëw nekk ci école bi, dañ fiy toog, duñu absenté, te doo dégg abandon. Waaw, te depuis boobu tamit vraiment ñi ngi jéem ak ñoom, te yéen a ngi ciy jàpp lu ngeen mën. Te mënu ma woon tamit wax ba pare te du ma wax si loolu. Donc ñun lu ñuy gën a ñaax, li tax ñu gën a sawarloo, yéen la. Comportement bi ngeen am, da ngeen a fonk jàngalekat, fonk xale yi, waaw, respecté école ba fiñ luñ fi woote da ngeen di ñëw. Semaine yu président décrété woon yëpp, journée set setal yi, kenn du leen jëkk école. Parents yi dañuy fees dell fii, ñoom ñi ñëpp mun nañ ma ko seede. Ay jigéen dañuy ñëw, ay góor dañuy ñëw, dañuy nettoyer. Bu ñu liggéeyee 30 minutes day fekk école bi set na wecc. Donc maa ngi remercier ñëpp, maa ngi remercier ñëpp, waaw, di jaajëfal ñëpp, waaw, di jéggalu nag si kàddu yi. Ñi ngi remercier aussi suñu parrain ak suñu marraine Ouly Sey, moom mooy marraine naturelu école bi, te yaakaar naa loolu lu Médina Tahirou yëpp nangu la. Ngeen ko bu baax a baax a baax. Ñu koy ñaanal ñuy continuer ak leneen luñ bëgg ne gis ni tamit day gën a baaxal rek si lañu jàpp. Donc maa ngi remercier tamit sama équipe pédagogique, di remercier monsieur Aline Badara Ly, moom mi nekk parrain journée bi, def ci loxo. Ñu ngi remercier tamit yeneen autorités yi, ku mel ni honorable député Fane, daaw def na ci loxoom. Te ren bi ko xale yi seetee tamit vraiment rafetlu na ko, te am na lu mu si amoon yéene jéem. Waaw, ñi ngi jaar, waaw, ancien élève Médina Tahirou yi. Donc hôtesse yi ngeen di gis, ñoom lañ, xale yu rafet yi, yaru, baax. Vraiment chaque jour ñi ngi nekk suñu disponibilité. Ñii ñi ngi lycée, ñeneen ñi ngi CFA, te aussi ay notes yu baax lañ fay am. Te il faut ñu souligner, dëgg la, ñun daaw fii nii Yàlla suturaal nañu ñu am 100 % CFEE, 100 % entrée en sixième. Waaye tamit daaw BFEM Médina Tahirou 100 % lañ am, 100 % BFEM. Waaw, que ça soit tous les candidats yi nekk collège ak yu nekkoon dans les autres établissements de Koungheul. Donc ñu ngi leen di féliciter, di leen ñaax, di leen wax ngeen gën a góorgóorlu. Waaw, monsieur Thialaw, principal Thialaw, yaakaar naa moom du hasard moo tax ñu def choix ci moom, parce que Thialaw dafa bokk Médina Tahirou, dafa bokk Médina Tahirou, comme nu mu leen ko waxee rek, fii la commencé. Mu nekk nag benn intellectuel boo xam ne maanaam niveau fu mu toll dafa sori trop. Waaw, dafa sori trop si côté xam-xamu diine bi, si côté xam-xam alxuraan, tout comme si côté nasaraan bi. Waaw, muy jiitu CFA wu Koungheul, collège franco-arabe. Maa ngi remercier samay xarit yu fi teew def déplacement, suñu mbokk jàngalekat yu jógee feneen ñëw, suñu membre CODEC yépp. Maa ngi remercier samay xarit, samay doomu ndey waa Koumpentoum yu ñëw taxaw ma taxaw bu rafet. Waaw, donc maa ngi remercier ñëpp daal. Waaw, sant nañ ñëpp, sant nañ ñëw ñëpp, gërëm lañ leen bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla ñu fekkee déwén ak jàmm ak salaam. Waaw, résultat xale yi nag, bon, ñi ngi waaj dem examen, ñi ngi sàkku si yéen, yéen ñëpp ngeen ñaanal leen.
Que ce soit élèves CM2 yi fi nekk ak yeneen élèves yi war a def bac ren ak élèves yi war a def BFEM, ñu ñaanal leen Yàlla may leen tamit comme na woon rek 100 % si kàttanu Borom bi. Jërëjëf jëf, merci beaucoup, merci.
Jërëjëf, tàccu leen nekk Koungheul.
Voilà, merci beaucoup, doyen. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Di nuyu mbooloo mi yëpp. Monsieur le principal, ñu ne nuyu, chers collègues, chers collègues enseignants. Donc je suis xaritu Demba la, en même temps jàngalekat la. Bokk naa ci ñi nga xam ne moom moo ma formé ba may jàngale tey école 1 bu Koumpentoum, ànd ak suñu ami d'enfance monsieur Ndoye, il est aussi enseignant, mooy day jàngale. Modou Oulay Sow, il est ingénieur, et Modou Mbaye Niang qui est soudeur métallique. Donc Modou Oulay Sow mais bokk nañu yor travaux yi fii ci Koungheul. Donc suñu teewaay fii, comme nu nga ko waxee, Yàlla ak Demba la. Donc nu nga ko waxee, ku baax la, xol bu rafet bu am. Donc jàngalekat la aussi, day dundal école. Li ñu fa gën a indi mooy fexe nu mu delloo war Koumpentoum sax. Xam naa luy jafe la nag, waaye doyen dañoo ñëw ngoro ci waat Demba pour delloo ko dëkk ba. Donc lu ñu fi gis rek mooy Medina Taïba jàpp nañ ci école tamit, parce que école actuellement école communauté bi la, du jàngalekat yi, waaye dëkk bi ñoo yore école bi. Te wane ngeen ko. Te directeur su nekkoon ku bon, yaakaar naa tey du ngeen fa toog yéen ñëpp. Di saluer le conférencier aussi, mu wax ci xam-xam, wax lu am solo. Donc l'un de mes formateurs me disait donc il n'est pas plus dangereux de voir un ignorant agir. Un ignorant, maanaam ku jàngul, lu mu def rek daganut. Tey soo gisee koo xam ne demoo daara, demoo école, soo yoroon moo si nekk fee di bay sax wóoru. Moom loolu la bëgg a wax, ku jàngut loo def daganut. Donc il n'est pas plus dangereux de voir un ignorant agir. Donc pour vous dire seulement, ak oustaz conférence bi mu fi wax yëpp si yonente yi, si jàng xam-xam, donc lu jàng amee solo. Di ñaanal xale yi, Yàlla def ci ñoom barke, Yàlla def ci ñoom xam-xam. Dëkk bi nag xaw ma ko lool, waaye xam naa ne dëkku diine la aussi. Te ñu nit comme ay jullit leen, fu ñu dem gis diine rek lu ñu neex la. Ba tisbaar jotee, arrêté nañ ko, dem julli ji, ñëwaat continuer. Loolu lu am solo la. Yal na fi Yàlla wàccee barke Alquran, Yàlla wàccee fii barke njàngam nasaraan aussi, ba ëllëg ñu occupé ay fonctions yu rëy ci biir Sénégal. Di la ñaanal examen yi ñuy dëgmal, yal na leen Yàlla may 100 %, defal ko directeur ak toute l'équipe pédagogique. Merci beaucoup. Wax jaf wax yombul, mais foog ñu témoin rek aussi que Demba jógewul Koumpentoum parce que waa Koumpentoum dañ koo bañ, dañoo ñëwaat ci ngoro ci ko pour mu dellu, incha Allah. Wasalaam, jërëjëf.
Merci beaucoup vraiment, monsieur Thiam, kaddu yi am na solo, ñu ngi lay si jaajëfal bu baax a baax. Léegi nag lu ñuy def mooy presque mën naa wax benn orateur moo ñu dese, mais dañu bëgg a dugal élèves yi parce que fête bi tamit bu ñu koy organiser, élèves yi ñoo tax seen yaay.
تتم الصالحات. الصلاة والسلام على رسول الله رحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Rahmatullahi taala wa barakatuh.
وإليكم سورة الطارق. أعوذ بالله من الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر.
صدق الله.
والسماء ذات الرجع.
صدق الله العظيم.
والأرض. لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولن تؤمنوا حتى تهابوا. ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ قالوا ما هو يا رسول الله؟ قال إفشوا السلام بينكم.
Seydina Ibrahima, nga ne lu ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax?
Doo leen dugg àjjana fekk gëmoo, te doo gëm fekk bëggante woo leen. Ma wax leen loo xam ne bu ngeen ko waxee yéen ñëpp da ngeen bëggante. Saxaaba yi ne: ah yaa Rasulallah, loolu mooy lan? Mu ne tasaare seen diggante.
Ah,
Maa ngi nuyu waa Medina Tahirou yëpp, góor ak jigéen. Medina Tahirou moom daanaka man fi laa dëkk. Wax dëgg Yàlla, samay soppe rek a fi nekk. Loolu la Yàlla dogal, ndax def nañ fi ay at, 50 at yoo xam ne daal lépp rafet na. Ba tey jii loolu la xale yi di sàmm. Waaw, fu ñu toll ñi may woo di ma nemmeeku. Waaw, damay dem ba ma yàgg sax dama naan teraanga ji dafa ëpp. Wallaay, Yàlla xam na ko. Mënuma def lu dul di leen ñaanal. Waaw, di leen ñaanal lépp lu ñu bëgg ci seen njàng rek, Yàlla defal leen ko ci. Kontaan naa lool ndax ñu sàmm kóllëre leen. Monsieur Ndiaye tamit, wax dëgg Yàlla, fekkante wuñu fii ci école bi, wante xam naa ci moom loo xamante ne kilifa ku ko am sa kër dana réussir, dana fa yàgg, te mooy dafa yaatu, ku yaatu la. Ndax fekkante wuñ fi maag moom, mais heure bu ñu dajee rek dafay mel ni ku nekk ak man 20 at wala lu ko romb. Waaw, noonu la mel, te pourtant dajee wuñu fi, mais heure bu ñu dajee rek.
Xamante ni moo organisé lii, ànd si ak enseignants yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci école bi, ak anciens élèves yi nga xamante ni jàppale nañ leen ci liggéey bi, parents d'élèves yi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suñu invité yi nga xamante ni ñëw leen ci bés bii nii. Gis nañ fi suñu professeurs yi, professeurs yëpp gis nañ leen fi. Ñi ngeen gis ci kaw ñoo ñu yoroon, ñoo ñu yor di ñuy jàngal. Gis nañ fi suñu ancien enseignants yi nga xamante ni ñoo ñu doon jàngal, suñuy anciens élèves yi nga xamante ni ñoo bokkoon nekk fii ci école bi, nga xamante ni ñun élèves école bi la ñu génnee tey. Élèves yi ngeen gis muy hôtesse yi, ay anciens élèves leen ci école bi fii. Ci loolu kon ñoo ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bëggoon na jàllale rek benn discours boo xamante ni kenn ci anciens élèves yi préparé woon na ko ngir jàllale ko fii, mu def ko ci arab nag. Discours boobu mu ngi ko def ci arab. Li mu wax mooy azimatul axlaaq, jikko yu yàqu yi nga xamante ni am na léegi ci jamono, ndax ku nekk gis na ne jamono bii ñu toll jikko yi yàqu na lool. Gis nañ ne crise bi bari na, crise de valeur amatul. Kon ci loolu rek lay jàllale discours am. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa dañuy bàyyi Mouhamed Mbow muy Modou Mbow mu jàllale discours am, incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد القائل: إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فلقد مدح الله سبحانه وتعالى نبيه الكريم بالخلق الحسن، فقال له: وإنك لعلى خلق عظيم. وهذا النبي صلى الله عليه وسلم هو القائل: أدبني ربي فأحسن تأديبي. أيها الحضور الكرام، إخوتنا الإيمان، ضيوفنا الكرام، علماؤنا الأجلاء، جيراننا الأعزاء، رفقائنا الكرام في ميدان العلم، أقول لكم مرحبا وأهلا وسهلا بالجميع. نفرح كثيرا بهذا اللقاء العلمي الجميل، فإني أحيي كل واحد باسمه وعينه. أيها الإخوة، ها أنا ذا أمامكم لأتحدث معكم حول موضوع مهم جدا، ألا وهو أزمة الأخلاق. ولعل من حسن ظني بإخواني أنهم اختاروني لأتناول الحديث حول هذا الموضوع، لأن هذا الموضوع موضوع فضفاض ومهم جدا بدرجة لا يمكن تناوله في الدقائق قليلة. فإذا قلنا أزمة الأخلاق، فإنما نعني به الأخلاق الفاسدة، أي فقدان
Jikko ji te mooy li fi indi woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu faj ko. Mu mel ni loolu moo gën a feebar fu mu ne nii, te mooy jikko yi. Lan moo ko waral ak ci lan la gën a yaatoo? Mooy wàllu internet bi. Waaye suñ ko bëggee faj, Nan la ñuy def ndax feebar boo gis am na lu koy faj, te sëñ Modou jox nañu benn loo xamante ni suñ ci jaaree, yaakaar naa wala ñaar, muy njàngaleem sunu Borom jaaree ko ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, li muy waxoon ne kenn ku nekk nay dimbale moroomam ci njëkk, waaye la ci jiitu mooy kenn ku nekk na nga bëgg rek nit ñi dundee ko ak yow, dundee ko noonu. Su ñëpp meloon noonu, jikko ji yàqu du fi am, incha Allah. Xam naa dañ koo tënk noonu rek, waaye gën naa yaatu loolu, incha Allah taala.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول رحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
وإليكم سورة التكوير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس.
Ci jotaay bi depuis suba ba léegi di wax alhamdulilah rabbil alamin, képp ku xam ne teew nga fii te dëkk Médina rek.
Mais liñ si ëppal solo mooy fête de l'excellence, mooy fête bi nga xam ne nii tey day tax xale yi di gën di xarañ. Te buñ jëlee xarañ boobu noonu, danañ gis ne xarañ moo ànd ak résultat. Te su ma jëlee point résultat boobu, dinaa taxaw tuuti am pour féliciter monsieur le directeur ak ses collaborateurs bi nga xamee ne daaw rek la jot a ñëw ci CODEC bi, yëkkati na école bi ci wàllu résultat, yóbbu ko fu mu egg bu toon. Donc loolu, en tant que CODEC, damay taxaw di ko féliciter, di ko remercier, comme ni ko suñu njaatige Mamadou Omar Gueye tàmmoo di ko def. Parce que école de Médina, ku xam démbam xam ni tey affaire yi mu ngi doon sooxee. Waaye nag tey dañuy sant Yàlla bi nga xamee ni am nañ directeur bu mel ni Demba Ndiaye, mu jëlee daaw résultat yi ci 0% indi ko ba 100%, maanaam bépp élève bu fi doon def examen tey ñëpp jàll. Loolu dama bëgg ngeen tàccul ma tuuti Demba, parce que loolu ci jàmbaaram ak ci xaramteeñam ak bëgg li muy def, ñu mën a seede loolu tuuti en tant que CODEC. Waaye nag di gërëmaale képp ki nga xam ne nii jàngalekat nga fii ci CODEC bu Fass Cekkeen, comme ni ko Cheikh waxee. Donc Yàlla moo def ñu jiitu, waaye jiituwuñ lu dul kuréel la ñu nekk seen kanam di teewee, di ànd, di def liggéey bu mucc ayib. Di profité ne ñun CODEC Fass Cekkeen, macha Allah, 3 at a ngi nii ci ginnaaw, résultat département Koungheul 100% lay doon année bu nekk. Kon loolu day baax ñu taxaw en tant que CODEC di leen ci jaajëfal, di ci jaajëfal ñëpp, comité beeg, parents d'élèves yeeg, ndongo yeeg, ñëpp, parce que kenn ku si nekk moo si jàpp. Buñ ci jàpputoon duñ toll fii. Waaye fête bi tamit mënuñ ko fekkee te duñu gërëm ki nga xam ne nii mooy parrain bi ak ki nga xam